Ci tarixa murid rek ngay gis kuy woowee sëriñam Yàlla. Parce que lan? Parce que boo delloo ci xasida yi, da ngay fekk ni sëriñ bi moom, foo ko fekk da doon màggal boppam, da doon kañ boppam, da doon yëkkati boppam di ko teg ci kaw yonent yi, da doon yëkkati boppam di ko teg ci kaw Borom bi subhaanahu wa taala. Parce que nit bu taxawee attana taxaw wax ni Yàlla xaaj na nguuram gi jox ma ko, te buy jël si man duma tàggu, bu may jël si moom xaajam duma ko tàggu, mais moom bu soxlaa si man daf may tàggu. Kon kooku mu ngi bëgg a wone ni moom moo gën a kawe sax Borom bi subhaanahu wa taala.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Vraiment yéen doxaat yi di wooyee seen bopp ne yéen a ne ci alxuraan ak sunna, tàmbalee ko ci ay docteur Lo Galadio Ka, ay Omar Sall ak xeet yooyu, man damaa gis ne da ngeen a échec daal, da ngeen a lajj. Parce que bu ñu leen comparé ak suñ kilifa diine yi, ñoom bi ñu fiy nekk, moyen de communication yi développé wun nii, internet demee wutoon nii, wala bu dee amoon na sax WhatsApp yeeg TikTok dara amutoon. Te ñoom seeni ruq lañ nekk di wooteel Yàlla, nit ñi wuy si leen, ñu yar leen, ngay gis ay résultats yu leer. Ba jamono jii li ñuy ndamoo ci réew mi, jumaa yi gën a mag seeni njabootu koy defar, concours alxuraan yi seeni njabootu koy gañe, université yi seeni njabootu koy tabax, seeni njaboot ñoo fi joxe seen alal ci yoonu Yàlla, ñoo fi yëkkati milliard joxe ko ngir ay tabax jumaa ak yu mel noonu. Te yéen bi ngeen di woote, mën ngaa toog léegi wax dara mu àgg États-Unis léegi léegi léegi, ay nit seetaan ko, mu àgg beneen dëkk ak Japon. Te damaa gis ñi ngeen yar, maanaam au lieu ñu am jikko ju rafet, au lieu ñu toog ne yonent bi nee na, Yàlla nee na, day dañuy nekk ci der yi nit ñu baax ñi, maanaam li lislaam gën a fonk muy ormay doomu aadama, ci la ñuy xëy di ci gont di ko yàq chaque jour. Nga gis gone gu ndaw boo xam ne nii boo ko laajoon faratay julli wala tawxiid ji muy woote, boo ko laajoon lan mooy sifaatul maani, sifaatul mahnawi, sifaatu salbiya, du ko xam. Mooy taxaw nag naan la sëriñ diw nekkul ci sunna, wala sëriñ bi day jël boppam di ko tëkkaleeg Yàlla ak yu mel noonu. Te boo ko tegaloon ak xasida mënu la cee firil benn ligne, day dégg rek ay nit ñuy firi mu interprété ko nu ko neex. Vraiment nag bu dee lii ngeen liggéeyal lislaam, war ngeen a xoolaat seen bopp, te lii am ngeen ci responsabilité. Xoola ko mel ni Ismaïla Diallo taxaw saaga sëriñ si.
Mbir mi daal mooy seeni sëriñ si dañ fi fen fen yu leer naññ. Da ngeen di ñëw ngeen layal seen fenu sëriñ si. Su ngeen ko mënul layal nag, ngeen téye seen gémmiñ, ngeen lem seen ngeen toog si man.
Ay gone yu ndaw di taxaw di saaga sëriñ si. Docteur Lo lii nga fi liggéey, Galadio ko lii ngeen fi liggéey, Omar Sall lii ngeen fi liggéey, lii de bu dee moom ngeen yaakaar pay ak suñ borom, ah man de Yàlla bu ma am pay gu mel noonu. Ndax ci yéen kese ngay gis mag ñi ba këyit jafe, téere jafe, ñoom ñoo bind ay toni ton, bind ci yónnent bi, jàngale yónnent bi. Si Cheikh Sidi Hadji Malick nekk fee, bind Kifaayatu Raaxibiin, bind Taysir, bind Xilaasu Zahab, Sëriñ Tuuba bind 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 ba ne karaamati xattu yeddi. Yéen ñi bind ci yéen dañoo bind ngir fenal ay sufiyanke, ñee dañ doon bind di tagg yónnent bi, ñee dañ doon bind di jàngale fiq, di jàngale tawxiid, di jàngale tasawuf, di jàngale ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy sooboo yoonu Yàlla, ay masaalikul jinaan, xoqal bu kaaw, kii bind taqdisul ashxaas fil fikri suufi, nga xam ne fenal ay wàlliw kese ci nekk. Ku ciy bind ci ñoom diw baaxut, lii baaxut, lii day yóbbuwaate safara, lii bidaa la, yu kenn xamut, te lépp ay fen la. Kon nag wax dëgg Yàlla duñ leen roy ci dara. Yàq ngeen réew mi daal, yàq ngeen diina Yàlla ji. Au lieu ngeen yar nit mu mën a wane jikko ju rafet ni ki yónnent bi daan wane, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Tey jii de ñii ngeen fi yar, gone yii ne ci TikTok bi di dal ci kaw Serigne Touba, di dal ci kaw Cheikh Sidi Hadji Malick, di dal ci kaw Baye Niass, di dal ci kaw, dégg nga maam, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak wàlliw Yàlla yi. Bu dee lii ngeen liggéey, lii mooy alxuraan ak sunna ji, lii mooy woote ci yoonu Yàlla, vraiment échec ngeen. Jaaraama suñ mag ñi nga xam ne nag ba ñuy woote internet amut, dara amut, ci seeni kër lañ toog di jaamu Yàlla ba Yàlla nangul leen, nit ñi wuy si leen, te incha Allah dañuy ànd ak ñoom ba yomal xiyaam. Kon ma daanee leen ci wan leen résultat lenn ci ñoom seen daxwa bi lan la jur, muy magum jëmm mu toog di saaga ay sëriñ. Jërëjëfe Borom Tuuba.